Da nga jaaxle woon, ma ne la jeex na. Ki nga xam ne Kuskondorong moo ko feeñu, bàyyi fi ñëpp, jox ko xam-xam bu wér. Kooku mooy kan? Ah, kooku mooy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur. Ñu gën ko xamee ci miracle bu Serigne Fallou docteur, borom def gis, borom seet gu leer gi. Ki nga xam ne day def ramli, di seetee si suuf, di seetee si ndox, di seetee si biddéew, wante nag araam mu seetee ci petaaw. Serigne Mara Fall, góor gu néew kattan, buy fooy boppam, gaaw a daanu, moo ci mën. Jigéen bu mënul am doom, Serigne Mara Fall def si xarañ lool. Sa jëkkër tukki, mënul ñibbisi, Serigne Mara Fall papier moo ci gaaw. Nga jox ko sa passeport mu fanaanoo ko. Laa ilaha illallah, suñ ko doon lim duñ fi jógee. Serigne Mara Fall, bu la cot sonalee, looloy spécialité am. Woo ko gaaw mu defaral la benn sangat boo xam ne 3200 la koy wecceekoo. Kookoy Serigne Mara Fall bu Serigne Fallou docteur, borom géej gi, borom nit yi ak jinne yi, borom rawaan yi. Day jël appel, soo ko mënul jot, woo ko WhatsApp wala nga bàyyil ko message. Serigne Mara Fall, jërëjëf.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal, waaye ci àdduna wërngal këpp. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen. Medina TV di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen di ànd ak moom ngir lépp loo xam ne actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën koo am à temps réel. Ginnaaw bi ñu leen nuyoon nag mbokk yi, ñu ngi seet si kenn koo xamante ne tey suñu papa la, suñu xarit la, koo xamante ne nee naa leen li mu def ci làmb kenn dootu ko présenté. Macha Allah, muy koo xamante ne bu bëree dafay neex, waaye bu feccee itam ñëpp ne waaw waaw. Duñ ko présenté kenn, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan. Su ko defee ngeen gisal ko seen bopp. Papa Tafa Gueye, ñu ngi lay nuyu. Numéro 2, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Waaw, maa ngi ziar di am di leen jox seen wàccuwaay. Yoon bi moom jafe na trop pour ñëw. Ngi ñëw ba fii Medina TV. Li leen war rek mooy da ngeen gëm seen liggéey et puis bëgg émission bu neex. Moo tax ngeen ñëw fii, bëgg xam ne xew ci dëkk bi ak làmb jéeg ruq-ruqaan yi. Moo tax ngeen teew. Mais félicitation. Dalal nag jàmm ak salaam.
Xool si tamit préparation yi, ku ne xam ne nag dëgg ma laan nga beneen bis instant bi moom, xam naa ne moom ku la gis nii nii xam ne yaa ngi si état bu.
Ba damay taxale rek.
Ah.
Damay taxale rek, mais entraîné gu ma quoi.
Lan?
Entraîné gu ma, waaye des na mais.
Bari bari ak ay mbokkam dégguñu lool de bii état nii nga yor nii nga ne entraîné goo yow.
Bari bari ñoom instant bi ñu ngi fële di entraîné moog Zarko. Waaye maa leen xaar ba ñu Sénégal fekk ma fi.
Ku la wax moog Zarko ñooy entraîné?
Moog Zarko que ñoo ànd, man dama leen topp ba tey, maa leen topp. Mën naa la wax démb ñu reeree, mën naa leen ko wax ñoom.
Kon da ngaa am baadu kenn ku la nekkal foofu.
Man fi ma am ay link dafa bari.
Déedéet kay.
Heure bi ñu génnee xam naa leen sol.
Ah.
Waaw.
Baadu ñoom nga nar a jox bagage yi foofu.
Ñoom non, garaawul affaire yi garaawul. Ñoom comme nañ di nekk si liñ nekk rek, ma nekk si ma nekk ba bis bi teew. Le 12 janvier je pense. Loolu la Baye Ndiaye wax. Maa leen di xaar ba ñëw ak sama ñu ñëw si jàmm ak salaam. Bañ a gaañu, bañ a def dara. Waaw, ba ñu yegg si
Incha Allah rabbi. Papa Tafa, dinañ taxaw si bari bari, mais dañuy ñëwaat tuuti nag si saison bi nga xamante ne jeex na. Mu nekk si saison boo xamante ne neexoon na, combat yi bëri woon na, amoon na ay révélation. Alburax ñëw nag daal di defaat beneen innovation, tëggaat combat yu neex a neex. Yow tamit macha Allah, si saison bi nga wanewaat ne yaa nga fa nga nekkoon ba tey, jógewu fa benn yoon. Tey jii bu ñu doon defal bilan généralu saison bi nga xamante ne génn nañ ci nii ba pare.
Waaw, saison bi alhamdulilah, saison bi alhamdulilah. Xam nga saison bi ni mu dëgmalee, presque bëri naa tëngéej sax am ay défaite ak Tidiane Faye. Waaye bu ma jógee foofu ba tey maa ngi daan, maa ngi may ndam yoo xamante ni suñu borom moo ma ko may, du sama coobare. Xam nga te làmb dafa am loo xamante ni da cee bokk, mooy xam li ngay def, mën ko ba pare jéem na leen nax ñoom xale yi, ndax dañoo bëri doole, dañoo bëri doole. Saison bi nekk saison bu baax. Ma débuté ak Ibulaay. Ibulaay laa débuté ak moom, mu tëgg sama benn combat. Après Baye Ndiaye tëgg sama combat ak Laurent, tëgg sama combat Bou Siteu, tëgg sama combat Papa Bo Jinne. Kon boo bëggee dégg dëgg dem da nga naan Tafa Gueye Alburax, mais maanaam man fa laa bokk. Xam nga ndax ñoom ñooy def toujours effort pour tëgg Tafa Gueye, ndax promoteurs yi bariwuñu ci làmb. Mais ñoom dañuy def tout, xam nañ Tafa Gueye sax du andi supporter, du andi dara, man seen pertement laa.
Mais day neexal làmb.
Waaw, neexal làmb boobu, mais seen pertement laa, parce que man su may ñëw, man rek maay ñëw.
Mais tey Tafa Gueye, am na ñoo xam ne ñu taxaw ci tribune ko xool ko mu tuus rek.
Waaw.
Jaral na leen dagg bi ñëw toog.
Loolu amateur yi. Amateur yi man dañ may topp fu ne. Ndax amateur dañ maa xam. Dañ ma fekkee mbapat, fekkee ma yu bari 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 yoo xamante ni ci làmb lañ ma fekk. Moo tax dañ may bëgg, waaye làmb moom am na lu ñu ci def loo xamante ni cofeel la. Et ba tey dañ koy fowee nii rek. Mais du loo xamante ni nii gëm nañ ko 100 %. Bu ñu ko gëmoon 100 %, dépassé nañ fii. Ne du ñu ngi si yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen ak yeneen. Mais dañuy cofal amateur pour gars yi kontaan.
Mais am na leneen lu ñu war a liggéey lu làmb. Je pense que loolu.
Incha Allah rabbi, yàlla na Yàlla mottali projet yëpp. Suñ desandee si làmb, ginnaaw bi saison bi jeexee, Lutte TV def na li nga xamante ne moom mooy bilan, daal di jël ay prix décerné ko ñenn ñi, def Modou Lo meilleur lutteur yu ni mel. Coow li bëri woon na, nit ñi naan Modou Lo du meilleur lutteur, am na ñeneen ñu ko gën a yelloo. Gis nga sortie bi nga xamante ne suñu mbokk, suñu frère Modou Mbaye def na ko ak coow li nga xamante ne moo si am yëpp.
Mais xam nga, Lutte TV, lu kenn deful bu ko defee, loolu ndam la ci moom. Loo xam ne kenn xalaatu ko, kenn defu ko. Moom mu def ko. Initiative rek dafa garaaw, mu def ko. Kon am na lu mu organisé. Gars yi choisir Modou Lo parce que Modou Lo tamit, booy xool, am na combat yu mu xamante ni combat yooyu, combat jànq yooyu mu daan Boy Niang ak yooyu dafa doy waar. Ndax Boy Niang, booy xool ak Ama Baldé, loolu dafa dañ nekk ay mbër yoo xamante ni mën nañ boot ay mbër yu bëri di daw ak ñoom. Xam nga, yéene lañuy waxee. Yéen seen yéene, xam nga, Modou Lo di ko félicité ci trophée boobu ñu ko jox. Di félicité Prince. Mais man ci laa bokk, man mi.
Ci révélation yi. Waaw, yaa fi def lu benn mag deful de.
Parce que gis nga Lutte TV, dañ bëgg rek làmb ji neex, ñu élevé. Loolu keneen mën na ko def, keneen mën na ko def, ku nekk mën na ko def. Mais moom ak Eric Favre dañu créer loolu rek pour mën a yokk mbër bi courage. Bu mu mën a mu xam ne déwén bu ñëwee war nañ def leneen lu ëpp loolu. Xam nga, mais man nag maa ngi ci biir génn.
Dañ laa fàttee jox sa trophée.
Sama trophée dama koy jëli.
Di nga ko jëli.
Mais trois combats, trois victoires, loolu amul sax. Buzz moo la gën a xam ne ak Lamine moo la gën a xam ne man ca laa bokk, maa ngi ci biir.
Ba pare daal di jàpp ñetti xale yi nga xamante ne jamono yi mën nañ na nag am nañ bu baax a baax cër ci li nga xamante ne moom mooy làmb. Ku gis ki nga xamante ne moom mooy Bou Siteu, Liss Ndiago, kii plutôt Laurent, ak ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné. Mais Papa Boy Djiné moom après faaw ñu taxaw ci nag.
Mais xam nga, dafa am loo xamante ni Buzz xam na ko. Dafa am loo xamante ni Buzz xam na ko, te Buzz xam na ne loolu mooy yoon. Man moom sama trophée day ñëw ci nii wala ca naa, buñ ma ko joxul ma jëli ko, ndax man non, li ma def dafa leer. Xam nga, dafa leer. Dafa am combat yoo xamante ni surtout bu nekk ci benn mois, 2 mois, 3 mois nga daan trois boy. Kon mois wane combat la. Xam nga, loolu ñoom ñoo ko dëgg, xam nga, ñoom ñoo ko def. Waaye sama médaille mi ngi foofu noonu, dama koy jëli ja. Ñoom lay xaar, appel lay xaar, appel lu Buzz.
Nga dem jëli sa bos.
Jëli sa bos.
Bokk nga ci révélation yi. Ci biir loolu itam, comme ni nga ko waxee léegi, dangaa freiné xale yi nga xamante ne peut-être ñi ngi woon ci yoon. Bokk na ci Laurent Ndiago, gis nañ préparation bi nga xamante ne def na ko ci combat mu bu mujj bi. Nga ñëw daan ko ak stratégie. Bi làmb ji bi jël bi amee, ñëpp dañoo yuuxu ne lan la Tapha Gueye defati nii. Miin nañ ko ci yow nag, ndax saa su nekk dañ naan xale yi bu ngeen di bëreek moom day leen ko bàyyi xel, ndax moo aay ci xale, macha Allah. Mais ki nga xamante ne moom mooy Papa Boy Djiné, sa combat ak moom dafa bëri woon coow.
Waaw, ñëpp moom lañ faraloon. Xam nga, ku ñëpp faral yow da ngay xam noo ñëwee. Ndax moom mbër la boo xamante ni mbër kaamil la de. Mais ci biir stress am laay dugg man. Désab yëngal ko. Jaxase ko amateur yi. Man nee naa ko dama laa télé pare te xamoo ko. Këf nañ sama mbaxane daw ak moom. Xaw nañ am.
Te loolu lépp yow la woon?
Non, sama mbaxane lañ këf, signature bi dem ak moom. Loolu ma gën a dugal si combat bi sax. Man combat bi dama jël décision rek ñëw bëree.
Loo am jël.
Lu meilleur gagne. Waaye nag bañ ko fee sama mbaxane, ma xam ne ñii sama mbaxane bi ñu ko
Ah, mais papa nag ñëpp a bëggoon nag. Loolu mbaxane sax dinañ ko këf nag
xam nga bu doon dàll sax la wala ay yére gara, mais mbaxane ca bopp la jëm. Bopp moom ñoo ci def lu ne mën naa andi problème. Moo tax dèjà bu ñu jëlee sama mbaxane rek, topp gi ma leen topp ci autoroute bi, laaj leen. Dàqante bi métti na ci autoroute bi maag moom. Combat bi dañoo dàq, dañoo signature ci 2S, génnaat ci autoroute bi maag moom signature.
Mu metti.
Signature bi métti maag moom ci autoroute bi. Di ko ñaanal Yàlla suñu moom defal ko jàmm. Xam ne ki mu doon bëreel mu xam ko. Mais ñi may seetaan xam nañu. Ah, moom noonu la demee.
Sa diggante ak bi nga jëlee Laurent, jël ki nga xamante ne moom mooy nu mu tuddati sax, Bou Siteu, ñu bari ne woon mën na nekk, mais daf sa diggante ak Papa Boy Djiné dafa am ñu ne woon Papa Boy Djiné doful, tu ko daan, Tapha moo mën, kii moo mën, Papa moo la mën. En fait ak ci li mu jóge woon lépp ak préparation yi nga xamante ne gis nañ Papa def ko ci ay vidéo yoo xam ne génn nañ bi nga daanee Tapha, wax dëgg Yàlla nit ñi jàkkaar bëgg nañoo xam Papa Tapha fan la jaar, ci doole la wala da nga ko jekku mystiquement comme ni nga ko waxee léegi, lan la? Parce que Papa daal keroog làmb ji doy na waar bi mu jeexee.
Man c'est que xam nga man amoo mystique, man moom ñëpp xam na ay mystique, mais dafa am ay stratégie, dama xam ne may taxawee ci géew. Tama du ma ragal. Kenn mënu maa xoxatal ci làmb. Dafa am loo xamante ni bu arbitre na par loolu sama alal la, maa ko moom, du ma ko jël ji. Soo ko jëlee jul mën naa la xaar ci wet gi, du ma la xaar ci dëb bi, mais ci wet gi laay xaar, boo ñëwee mën naa la jumloo. Ndax ñun bëri dañ ko jàng quoi, bu dara Moustapha Guèye def na ci ñun bëri ci wàllu bëri. Jàng nañu bëri fu ñu ko war a jàngalee. Et entraîné nañ fu ñu entraîné. Xam-xam bu ñu koy jàng faas moo tax. Xam nga, moo tax ñun wàllu bëri dañ jaaxaluñu.
Maag Djily Mbaye, Balla Diouf dañ doon bëri n'importe quelle heure. Quelle heure yooyu nag mënul xam nga gars yi dañ gaaw a màgget loo nit. Te Papa Boy Djiné kër ba mu ñëwee man ëpp ma doole. Toll na nu ko neex mais ëpp ma doole. Bañ jàppoo laa ko xam. Te su ma neexoon tey ak nga loolu noonu, arbitre na VAR, bu arbitre waxaat ñëwaat leen, bu bis bu ko arbitre waxaatul mu gis loo xamante ci àddina dootu ko gisaat.
Nga ni ma?
Maa la xamal loolu. Ndax boobu commencé naa tàng. Sama combat yooyu bëri yëpp tàngu ma.
Kon yow bi nga jàppanteeg Papa, da ngaa jàpp ne foofu doole ji ñu doon wax ci moom nekku fa.
Non, nekk gi posé naa ko. Jàppante naa, kor naa ko ci kaw, daw naa def ay affaire, mime naa ko, xool naa ko ba xool déplacement am, xam naa ne kii nekkul ki ma bëgg, ki ma yaakaaroon dëgg.
Du la sonal.
Ki ma yaakaar kii xam naa ne mënu maa sonal. Man tam je suis prêt dem attaqué ko, dawloo ko, mu yaakaar ne dama koo ragal te ragaluma ko. Dama ko dawloo taxaw ci booru saaku yi, mu ne nii, ma ne ko fële la ñuy dem wala fii wala gauche wala droite wala nee. Foo ci bëgg mu taxaw taxaw, ma ne ko kaay. Buñ xeexee foofu ma dawat génn na ko fël la. Ñu xeex foofu ma ne ko fa ca des la. Loolu day dem ba loolu mënu ko contrôler.
Muy daw di ñëw nga rëpp ko.
Non, dawul ñëw de. Dama ko dóor ko, dama téye loxo bi. Dóor ko ku mu sëgg, ma faax ko mu ñëw, ma boole ko def ko sama technique. Technique boobu bu ñëwoon tey mën naa ko daanal même chose. Loolu lu ma jàng la quoi. Moo tax.
Macha Allah, mën nañ ne bëre baa ngi fi, waaye yaa ngi koy wax léegi, écurie Fass dafa nekk lu am solo loo xamante ne tey ñi fa génnee ñëpp ay ndaanaanu bërekat lañ, waaye mu mel ne loolu dafa xaw a manqué léegi ci li nga xamante ne moom mooy écurie yi. Da ngay gis comme ni nga ko waxee, mbër moo xamante ne day bëre benn combat, ñaari combat, yor volume boo xamante ne ku ko gis da ngay jàpp ne bu mën na daan cinq personnes, te bu jàppanteeg yow mu mel ne dara nekku fa. Par rapport ak bu njëkk ba, école yi niñ daan entraîné loo xale yi nga xamante ne ñoo fi ñëw, former leen ba ñu mën a am maintien boo xamante ne bu ñu demoon ba am 40 ans sax, bu ñu taxawee da ngay xamante ne ñii fu wóor lañ jógee. Mais psychologiquement aussi dafa am loo xam ne écurie yi dañ ko daan def ci seen ay mbër, comme ni nga ko waxee léegi, stratégie bi nga xamante ne yaa ngi koy utiliser, mu mel ni xale yi amatuñ ko. Da ngay gis des fois arbitre sifflé rek, jàppoo bëre bu baax sax du am ci diggante ñaari xale yi nga xamante ne ñooy taxaw.
Loolu lu ko waral, mbapat dafa gëj a am, ndax mbapat ci la xale di jàngee bëri. Mbapat dafa doon am chaque année. Léegi sax booy xool lambi série sax gëj naa am, ndax yooyu ngeen di xeeb, parce que fan yii sax gis naa ay xale yu ndaw comme mbër bu ma bëgg bëreel bu dëkk Pikine.
Bari Bari.
Noonu boobu dëkk Pikine. Kii Booy bu ndaw boobu dëkk Kër Ama.
Kan ci? Ah, Paate.
Non.
Kii nu mu tudd? Demba.
Demba.
Demba kan la bëgg a bëreel?
Non, Demba sama combat moom gars yi ñu koy dox. Demba man nii sens la bokk, sens la bokk. Sama combat moom gars yi ñu koy dox, waaye dafa moom ci xale yi la bokk di. Ci xale yi la bokk di. Ñoom ñëpp maa ngi leen di xaar. Dafa am loo xamante ni Fass moom la débuté. Gis nga mbër, da nga koy jàngal ni mu war a daanee ak ni mu war a moytoo ku koy daan. Loolu taxoon Zallo garaaw. Zallo foo ko fëq mu fekk ci la feneen. Moo tax Zallo bu muy bëri Ndiaga Diop keroog, Zallo ku ma waxoon ne daf doon Ndiaga du ma ko gëm. Parce que dafa entraîné. Man gis nga man taay fii laa di maa ngi bëgg yàgg ci làmb. Mais booy ko ci gis biir baa nga toll pay. Non, loolu làmb entraînement la ak noppalu. Man gis nga ba mu ñëwee fekk may noppalu ko instant dama noppalu. Mais bu doon yow moom si kanam laay génnaat. Comprendre nga, entraînement dafa baax ci mbër mu ndaw, mais récupération tamit dafa baax ci mbër. Xale yi du ñu récupérer. Comprendre nga, du ñu récupérer de. Foo tourné gis leen ci mbedd mi. Te mbër foog nga yor xaalis. Soo yoru xaalis sa làmb dina xaw a sooxe.
Làmb daa metti.
Ndax dañ ne sport dafa ànd ak escopar. Ñaar yooyu duñu bokk, escopar ak sport dañoo ànd. Ndax boo jógee entraînement foog nga lekk lu xaw a nooy tuuti, laal spaghetti bi, door ci viande hachée bi, yëngal, door ci beurre ak yëpp, jàpp si mburu di màtt ba keroog. Mbër noonu lay lekkee. Man hamburger sax du ma ko lekk, ndax hamburger xam naa mënu maa sax téye. Waaw, mu spaghetti rek.
Bari bari am na problème.
Non, bari bari moom.
Bari bari.
Bari bari yàkkamti ma ko sax moom.
Bari bari mbaa danga koy jaarale fi ay moroomam jaar.
Non, bari bari moom xam na moom ñoom.
Mais bari bari li ma si jaaxal nag, gaynde gi moo koy indi de.
Waaw, Zarko. Su ma paree si bari si Zarko laa jëm.
Ah.
Man moom Zarko mu laay bëri lii. Zarko Gris da koy daan, ma jël ko. Damay daan bari bari, Gris daan Zarko, ma jëli Zarko.
Mais Gris est-ce que yor na lu mën a daan Zarko? Ndax Gris mi ñu gisoon nag ak Gris mi ñuy gis.
Non, moo mën Zarko. Zarko. Gris ko mën.
Ci wàllu xeex.
Moo ko mën fépp.
Ci bëre.
Fépp moo ko.
Mais doole doxul jàmm nag.
Dama ne Zarko amul fu mu mën a yëngalee Gris Bordeaux.
Mais Zarko xale la, dafa am doole. Gris mag la nag.
Mag yow, loolu moo leen nax. C'est xamul leen nax. Magel googu ak wax jooju moo leen di nax ci tous les temps, ndax Zarko teq yooyu muy def noonu daanul Gris Bordeaux. Daanu ko moom, ci moom laa jëm. Moom day daanu. Day daanu ba nga nañ te mën naa la wax ni muy daanoo te duma la ko daan kot laa ci def.
Acca, wax ma ko.
Duma la ko wax.
Waaw, mais ñu loolu en exclusivité.
Zarko ni muy daanoo, maa ngi ko gis nii.
Mais foo ko teg?
Laaj naa ko njifi.
Laaj naa ko njëfi. Fi mu daanoo, du sori saako yi de.
Lu ngeen entraîné la?
Ma ne Zarko du sori saako yi Zarko du sori saako yi.
Wala mystique la wala lan la? Zarko mooy borom baam yi de.
Waay waay.
Ragalul lool de.
Na andi xamoon. Mooy Zarko xam na li ma ko wax. Zarko xam na si booru saako yi la daanoo.
Mais yéen nag yéen a yey de, ndaxte combat bi mooy seen teg jeexal de. Gars yi nee nañ bu ngeen deful lu leer, ah, Gris da leen di abal de.
Fan la ñu abal?
Ah, dem noppalu ji, may xale yi ñu ñëw.
Non, mais Gris xaajugul sax. Xam nga tamit bi ñuy wax dëgg. Bi ñuy wax dëgg dañuy wax làmb. Maa ko mag di. Te man maa ngi ci làmb ji ba tey. Xale bu ndaw la mag.
Mais Gris dafa yor li nga xamante ne moom mooy titre Tigre de Fass bi. Tey boo nee Fass Gueule Tapée ne Médina, mu am foo xam ne dañ ko fay séentu, am foo xam ne dañ ko faa bëgg di gis. Gis nga mobilisation bi nga xamante ne waa Fass Médina def nañ ko ci combat bu mujj bi ci digganteem ak Balla Gaye 2. Gis nga ni ñu ñëwee pour bëgg jëmmalaat Gris Bordeaux, war ne ko titre bi dañ ko soxla ba tey. Fass dafa soxla imposé waat boppam ci li nga xamante ne moom mooy arène bi. Gis nga combat ba ne mu demee, mu ñëwaat jël Zarko, donc kon amatul droit def erreur.
Mais dégg na ma la, titre boobu noonu ba tey mu ngi ak moom de. Tigre de Fass bi loolu mënul dañ. Ko même bu bàyyi woon tey sax tigre baa nga ci.
Mais tigre day ànd ak ay ndam nag.
Waaw, mais xam nga loolu li mu liggéey la ba jël tigre bi, tu comprends? Même bu amul ndam, tigre baa nga fa. Tigre dafa garaaw. Xam na nag xëy na nag tolof tolof bu mu ñàkk ci mbër. Victoire bi mu Yàllaa ko yor. Waaye titre ba ba tey ma nga fa. Te am na ay xale yoo xamante ni ñoom ñoo war a reyante ba jéem a am tigre bi. Am na Serigne Ndiaye 2. Am na Lac Rose. Am na ay boy yu bari yoo xamante ni ñu ngi Fass instant bi ma lay wax ni ay boy bu dëkk HLM. Boy bu fàtt naa turam, boy bu xees bi. Ay ñëpp nga fa, ay dut bu paas. Mi ngi jóg. Booy ñu ngi si yoon boo xamante ni du loo xamante ni dañ koy wax. Comme maanaam dafa am loo xamante ni nit a ko xam. Comment nit rek moo xam loolu. Te xam nit moo xam li war a xew. Parce que man xam naa ne booy yooyu te déwén dañ toj làmb ji.
Incha Allah.
Làmb ji. Man tax ci ñuy toj làmb ji laa bokk. Man déwén moom du ma may dara bii sax dama doon taxaw ba déwén moom. Déwén moom dóoral ma dóor laay andi.
Mais ci Zarko daal ak ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux, gis nga ci daal lu leer?
Non, ne Zarko ci boori saako yi lay daan laa la wax moom. Ci boori saako yi loolu moom bay moom bind ko.
Am na ñu ma doon wax nag.
Man lay jéem a xeex ak yëpp di ma jéem a suxlu. Waaye da ci boori saako yi lay daan.
Am na ñu ma doon wax ne ma nag mbër yi bu ñu màggetee dañuy nekk ay ñaankat de. Dafa mel ne nag dangaa commencé.
Man de barki sëñ Bamba instant yi damay lim damay gis.
Ah.
Maa la xawal loolu, man gisaani ke dañ ma dàq gisaani.
Nga ni ma.
Gis laay.
Kon kay looy xaar nag pour ma ñëw defal la émission ah.
Barki Serigne Saliou Mbacké ba may bëri kan Laurent. Sama booy dañ demoon fii si géej gi. Toog foofu ay 6 heures war a bëri samedi. Maa ngi leen du ma ko laal te day daanu. Barki Serigne Saliou Mbacké. Du ma ko laal, dinaa na ko xaas mu ñëw te day wàcc. Booy après lendemain bi demaat nañ foofu. Boo sita bañ demee foofu, bañ toogaatee foofu. Dama leen ne kii du ma ko song, dinaa ko bàyyi mu jàpp ma bu pesé ma, xam naa mënu maa yëkkati, mënu maa yëngal. Waaye bu motul dama koy dóor mu daanu. Booy noonu laa ko waxee. Mooy yow làmb di làmb da ngay xam ni da ngay gis am na ñoo xam ne dañuy génn du ama seen mu ngi di gént. Lu mu gént gis ko. Noonu la, parce que tamit li ngay sangoo la tamit am na sëriñ yoo xam ne ni say sëriñ dina jox ay ñaan. Am looy sangoo, xam nga ji jàpp di def ay affaire yoo xamante ni tamit làmb da ngay gis de làmb boo sellee rek da ngay gis. Boo sellee sell. Yàlla boo sangoo alxuraan bu bari nag.
Daa mel ne looloo dal suñu roi bi de.
Kala kala.
Roi des arènes bi.
Imam.
Ah, mais benn roi moom ci làmb ji fi mu ne nag.
Mais imam de xam naa ne instant yi combat bi sax dama dem ci moom na ko xoolal ma. Xoolal ma man maag bari bari ndax.
Imam, mais imam est-ce que tal na la fi mu nekk nii? Yaakaar naa ne nekk na ci lu loo xamante ne nag moom itam lu am solo la si carrière am.
Mais imam bi yaa imam bi moo ko woote de. Ku am problème la nga dem ci moom. Mu xool ndax man maag bari bari bi ndax man maa njëkk jëli tànk bi wala bari bari damay dóor ma kaaw wala damay dàqe agressé ma.
Ah, bari bari de nee na loolu lépp moom du ci dellu ginnaaw, ndaxte nee na xale la te moo la gën a soxla. Moom la làmb gën a yaakaar te moo la gën a nekk si yoon.
Non, yaakaar moom yaam yaakaar lu leen wax bu ñu demee sax dañuy taxaw.
Ah.
Làmb ji mën la yaakaar. Man mi nga xamante ni maay waaj a dem.
Kon bari bari da ngay jaar ak moom fi nga jaaroon ak ay boro ah.
Bari bari tànk bi laay jël.
Da lay nax de.
Bari bari su tànk laay jël. Xeex bi ngay créé di ko jàng nag, viens avec moi, li Laurent waxoon. Viens avec moi, chercher avec moi. Xeex bi noo ko def bu mu saf sàpp. Jàngal boxe de, jàngal boxe, mais man boxeur sax mënu maa canaliser boxeur. Nga def defi boxe fekk ne mënoo maa canaliser ndax ba na par loolu sama yëf la, maa ko moom, dama koy gérer. Waaw, man loolu 10 minutes, 20 minutes yooyu mën naa ko téye gérer ko ba doo def dara. Te moo dajeeg yow mën naa laa jumloo. Man mën naa laa jumloo ci action.
Waaw, mais moom nag maa ngi koy xaar. Dinañ day ñëw léegi, man dama koy xaar mu ñëw, ma xool moom lu mu andi.
Ayca, dinañ dem seeti bari bari, daal di ko daal di dina seetaan sax moom émission bi, ndax moom fu mu gis miniature Papa Tafa day dugg xool, ndax yow da nga koo ñor fi mu nekk nii.
Maa moo ma gën a ñor.
Da nga koo ñor de.
Sëñ Bamba Mbàkke ñor.
Fi mu nekk nii bari bari moom doo këpp yalwaanam moom.
Ma ne ko lu ñor tàbbi. Yaa na bokk ci tàbbi rek.
Ayca Papa Tafa, léegi ñi ngi wax nag ci ki nga xamante ne moom mooy roi des arènes bi, muy Modou Lo. Gis nga li nga xamante ne def na ko, wax nañ ci sànq, mais dafa am loo xam ne daf koo dëgmal ci carrière am, muy combat boo xam ne bi mu taxawee coow li bëri na, parce que ñu bëri yaakaar nañ ne ko, yaakaaroon nañ ne combat boobu mënul nekk, parce que ñoom ñaar ñi ngi doon wax seen relation, li nga xam complicité bi nga xamante ne amoon na seen diggante. Ba combat bi fi mu nekk nii nag, ginnaaw face to face yi, nit ñi ñi ngi doog a dugg ci combat bi. Gis nga leen ñoom ñaar ñëpp, ku ci nekk keroog ci face to face bi, noo leen gisee ñaari mbër yi?
Ñu ma leen gisee.
Siteu, Modou Lo, seen préparation physique, ndax combat bi li ci des bëreetul.
Waaw, Modou Lo moom il a pris du poids. Moom jël na poids boo xamante ni moom xalaat na ne Siteu da koy jël si. Siteu da koy jël si, moo tax mu yor poids boobu. Ndax Siteu bu ko jël si du ko mën a yëngal. Ndax Modou dafa muus ci bëre, ku nekk ak ni muy entraîné combat boobu. Mais nag dama la bëgg xam ne mbokk amul ci làmb. Mbër yi bëgg yi bañ a bëri dañoo ragalante rek. Làmb liggéey la, c'est un travail. Amul mbokk, amul salaamaaleykum. Am na combat yoo xam ne bu ko nit ñi bëree, bu ko àdduna bëggee, àdduna bëgg bu sëg leen bëri, reyante ko mu jeex. Parce que làmb boo andee mbokk rek, ñu bëri duñ bëri. Am na mbër yoo xam ne bu bëri duñ bëri. Soo waxee ñu ne kii sama kii la, kii sama kii la. Loolu boo ko defee ngay tardé ci làmb. Nii dina romb di dem, nga bëgg leen dabu, léegi nga ne fekk c'est trop tard. Affaire mbokk amul. Man am na boo yoo xam ne ni jàppale ma seen xarit laa, ma seen xarit de. Barki sëriñ de, ñoom ñëpp laay bëreel.
Bu la làmb booleeg ñoom.
Ñoom de, làmb boole na ma ak ñoom nag, dafa am fu ñu taxaw rek, mais ñoom ñëpp laay bëreel. Ñoom ñëpp laay bëreel, amul ku ma dul bëreel. Man làmb amatul nijaay, amul xarit. Làmb c'est un travail. Ku daanu rus nag, mais nag boo jëlee combat, amul nijaay, amul papa, amul lii, bëri la. Loolu tax promoteur jox la xaalis bi. Bu loo leen fa andi lu nekk, gars yi dañ koy xam. Fii mbër mu fi bëri stade ne day jéem a teg ay xel di kii, gars yi dofuñu. Dañuy analyser combat bi, di xool noonu bëree, ndax coup yi xon mooy gars yi dofuñu. Làmb jooju làmb ju metti la. Modou pare na pour affronter Siteu, waaye Siteu tamit pare na déglu Modou Lo. Waaw.
Siteu moom itam gis nañ ne xaw naa yokk poids bi moom tamit. Parce que gis nañ ko ci digganteem ak Lac de Guiers 2, gisaat nañ ko état bi nga xamante ne nii nii yor na ko, mu mel ne yokk na poids bi moom itam, peut-être pour yéexal bëre bi ci côté Modou Lo.
Maa ngi dégg des fois damay xool ci internet yi. Gis commentaire yi ñu naan ko Siteu dama entraîné ji.
Ah, gars yi nee nañ daa tegale de, am na ko moo jàkkaarloo ba ne ma Siteu dafa tegale de.
Maanaam xam nga Siteu dañuy nangu ne fausse maigre la. Bu solo yére mënoo gis forme moom.
D'accord.
Mais mbër bu dëgër la. Dëgër na trop. Waaye Modou, xam boo waxee Siteu wax Modou, dañ naan Modou moo mën. Waaye Siteu nag nekk na mbër. Na gaa yi bàyyi na xel ne mbër la. Na bàyyi xel gaa yi xel xam ne mbëru séeréer la. Gaa yi xam ne moom nekk na mbër moo xamante nii. Ah, dafa doy waar de. Te Modou moom ñëpp xam nañ ndaanaan ni Modou moom, ndaanaan Modou moom amul ku ko xamul ci làmb. Waaye ndaanaan ndaanaan na koy daan.
Dégg naa dëgg de.
Ndaanaan ndaanaan na koy daan. Waaw, combat boobu la laaj, xam naa ne bu ñu yeggee ca combat ba, dama leen wax le meilleur gagne.
Lan moo si seen avantage tey ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo? Siteu moo ko sut. Siteu nee na moom itam ñi nga xamante ne Modou Lo nee na moom ñu njool ñi la gën a mën a sawar a bëreel. Tey jii Siteu am na avantage boo xamante ne buy bëreeg Modou Lo, bu dee expérience, yaakaar naa ne am nga ko ci làmb, yaa ko ci jiitu, yàgg ngaa indi mbër, yàgg ngaa ànd ak mbër, ndax maa ànd ak Tafa Gueye, maa ànd ak Gris Bordeaux, loolu rek doy na ndam ci li nga xamante ne moom mooy làmb, loolu rek doy na ànd ak champion ci làmb.
Ànd ak Zallo.
Ànd ak Zallo.
Waaw.
Waaw, ànd ak Forza, ànd ak Lac Rose, ànd ak Gris 2.
Fass ku fay débuté Fass ku fay débuté ànd na ak yow tous.
champion yu mag yi.
Képp ku fay débuté. Je suis né là-bas. Fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màgge. Am na xale yi ne Fass bu ñu bëggee bëre mag ji li may ñoo tax. Moo tax xale yi si ñun la ñuy xool, moo tax boo leen gisee xeeb leen, ay mbër kaamil lañ. Tu comprends? Loolu la am lu may wax àdduna bi, yow nga xamoo.
Acca, bala ñoo jeexal, bëgg naa ko ma ci avantage ñaari mbër yi.
Waaw, avantage ñaari mbër, li ma la mën a wax nii ne Modou Lo mën na bëri suuf, mën na xeex tamit. Dama xamul xeex ak bëri bala ci andi. Xam nga nit mënoo canaliser. Waaye mën naa xeex, mën naa bëre. Ci biir xeexam ci lay bëre. Modou moom ñi mu daan ñëpp ci biir xeexam ci Waaw, mu bëre, mu bëre.
day xeex, buntu ubbeeku.
Moom bu gisee buntu rek day exploité. Waaye nag bu la ngay exploité day fekk nga xam ko. Waaw, mën na jàpp Siteu daan ko, mën na plaqué Siteu, Siteu mbas ko. Mën na jaar ci pokot sa taan bi, Siteu góolu ko, Wala Siteu ñëw di dóor, Modou jàpp ko. Waaye làmb ji daal.
Doy na waar daal.
Père ba lañ ko tuddee.
Ah, làmb jooju.
Père ba lañ ko tuddee. Sama paa bi. Waaye li ma leen di ñaanal rek mooy combat boobu mooy combat bu gën a garaawul actuellement ci arène bi.
Mooy combat bi gën a mag nag, combat royal la.
Ndax li ma dégg. Li ma dégg du waxu sëriñ.
Ah.
Sëriñ si dañoo yombal làmb ji.
Ah, sëriñ si de am na ñoo xam ne nee nañ ñi ngi dem di def moo di bëgg Modou Lo daanu. Am na sax ñenn ñoo xam ne peut-être Modou bëriwul ak ñoom sax, ñi ngi dem di sot Modou pour Modou daanu.
Làmb lu yàgg noonu yàgg bindoo. Gars yi yàgg nañu sot mbër de. Xanaa léegi la feeñ rek. Gars yi da ngay am mbër sax mu war a bëri sa xarit sax, nga xam ne kii du dem, kee mooy dem, nga dem sot kee. Mais Modou canalisé ko si làmb yombul de. Waaye maanaa bi nee na Siteu mooy daan Modou. Dem bëri Balla Gaye, Balla Gaye jëlaat roi bi téye ko. Làmb yombewul noonu de. Làmb jooju foog mu am deret di tox kañ ñu dem faji ko ñëwaat.
Siteu Modou Lo.
Waaw, du yomb. Ndax Modou moo xam naa ne moom boo ko jegee day xeex. Soo koy jegee moom loxo yi day jóg.
Te Siteu it gauche bi day dem de.
Gauche bi day dem. Mais na bañ a jël coup perdu. Dafa bokk ci làmb. Xam nga làmb booy bëree di xool, am na coup yoo xam ne waru laa dal. Man coup perdu rek laa ragal ci làmb. Man li may bëri lépp damay calculer. Moo tax su ma bëree jaxasoo bi ñaar yoon damay taxaw xool fa ba jëm. Kon coup perdu moom mën naa sax yàq làmb ji. Nit mën na bëri xëy ñu dóor ko Blessure lépp.
Blessure, waaw. Wala nga am blessure dootoo mën a eggale làmb ji.
Noonu def làmb parce que làmb dafa bëri ay fànn yu ci nekk. Dafa bëri ay fànn yu ci nekk, waaye combat bi xam naa ne mooy le meilleur combat boo xam ne ni bu ko gars yi seetaan jee, dañ xam ne gars yi dañ def jom, dañ def fulla. Waa jàmbaar duñ tëgg loo xamante lu nooy la. Jàmbaar ba tey muy góorgóorlu.
Ay jàmbaar lañ.
Xam nga yor écurie ba pare tëgg làmb. Man su ma sañoon les tigres noonu lay mel. Te bientôt les tigres, ñoom dañ tëgg làmb kon promoteur yi ni ñu tëggee làmb nii.
Ah.
Waaw.
Loolu information de taille la de.
Non, information la, dama leen koy wax. Parce que tamit écurie yëpp ñu ngi tëgg làmb. Écurie yëpp ñu ngi def ay affaire. Mais ñaan nañu Yàlla les tigres tamit. Écurie bi nga xam ne Mbaye Guèye moo ko yoroon, dem bàyyi ñoog écurie bi. Ñëpp bàyyi ma ak écurie bi ak Pape Guèye monsieur le maire, di ko woo ci ñëpp, di ko gërëm, di ko sant. Di gërëm waa Fass Mbao yëpp. Ak képp mbër bu nekk les tigres. Les tigres bientôt day tëgg ay làmb yi mag. Loolu boobu gars yi bàyyi ci xel.
Fass mën na lu raw loolu.
Waaw, mais loolu Alsane Mbaye lañuy laay woofu ci loolu.
Ah, griot des VIP.
Waaw, Alsane Mbaye, parce que Alsane Mbaye moom moo tax ci seen ay émission. Ndax Alsane Mbaye Fass lañ dëkkoon, ñun ay doomu Fass lañ. Ndax Alsane Mbaye rakkam, xam nga magam mag Mbaye dama doon fekk Oscar des vacances. Ñoo fondoo Fass. Mais ñun nag xam nga duñu mën dem ci kër ni chaque jour. Mais Alsane Mbaye ba tey bàyyiwul. Ñun doon àndal suñuy xarit. Ñoo xam ne ñoo leen àndal. Alsane Mbaye ba tey sànq bi mu am ñooñu la koy jox. Te ñooñu ñoo fowandoo Fass Mbao. Muy Aziz. Aziz mi nga xamante ni ñu naan ko buntu beleer ba ñuy ànd buntu beleer lañu ko tuddee. Mu dem ba tudd Aziz. Kooku Alsane Mbaye liggéey bu mu am kooku la koy jox. Te kooku suma xarit la. Ñoo fowandoo depuis enfance Fass Mbao. Moo tax ma ne ñun Alsane Mbaye li ñu bëgg defar. Man ñun waa école de Tigre avec tous les Tigres. Ak Pape Gueye monsieur le maire ak ñëpp. Ak Babacar États-Unis, ñëpp daal nga xamante ni ñu ngi doon bàyyi xel Mbaye Gueye mu leen bégloo. Bëgg nañ def benn làmb joo xamante ni làmb ju bëgg la ñuy tëgg, tëggal ko Mbaye Gueye, waa xale Fass yi mën see bëri.
Waaw, loolu am na solo.
Waaw, loolu bëgg nañ.
Alsane Mbaye Kort Maane Mbaye, yaakaar naa ne bu ci jotee lépp daal di saafarawu de.
Xam nga Alsane Mbaye géwél de VIP la. Xam nga nga nekk géwél, xam nga géwél day uti. Moom day dimbali géwél yi. Waaw, moom àdduna teraanga la, moom million tudd million million nii la, million jaaxalu ko. Li muy jox doomu aadama loolu su gis naa sax ku mu jox ay kër. Waaye dañ koy bëgg xamal ne ñun Fass amuñu ko pousse écurie Mbaye Gueye, te Alassane Mbaye war ngaa ñëw écurie Mbaye Gueye teg si loxo ànd ak gars yi waa Fass yëpp. Dañ lay bàyyi xel.
Ayca.
Waaw.
Muy lu ama am solo. Balaa ñu jeexal, am na kenn koo xam ne doomu Fass la, moom itam bokk na ci révélation yi, loolu laa mën a wax. Muy bëreeg nag kenn koo xamante ne moom itam yaakaar naa ne li ko nakari bokk nga ci ñi ko teg, ndax ginnaaw bi nga ko daanee ba tey moom itam ci ay tolof tolof rek la nekk, muy armée bu benn braak. Sama frère la, mi ngi bëre ak Ibou Afia. Ibou Afia doomu Medina bi. Xale bi nga xamante ne ñi ngi ne moom mooy le futur Modou Lo tey. Combat boobu noonu.
Waaw, mais combat bi métti na. Ibou Afia du may armée dara. Parce que Medina Fass benn naa. Te man xam nga ne Ibou Afia laay fari. Ndax boo na Fass ne Non, armée kay xam na armée, c'est que dafa xam nga mbër rek.
Jox ko ay kele.
Ak li mu bëgg. Li mu bëgg, mais mbër kaamil la. Mbër kaamil la, ku ne xam na ne armée li mu def si làmb, neuf combats, neuf victoires. Yombul. Làmb day am faxasalu. Gis nga làmb day am faxasalu, bu amul ku la jàppale, da ngay perdre connaissance, da ngay mel ni ku réer.
Mais Yàlla baax na, bu jógee ci combat Ibou Afia, bu ko Ibou Afia daanee, beneen combat mën naa si def sama participation.
Ah.
Waaw, bu ko Ibou Afia daanee ba.
Mais yow, man ma toog fi nga naan ma ay bu ko Ibou Afia daanee. Man
may xam nga Fass Médina bi tax, xam nga Fass Médina bi ba Fass Mbao bi jàpp Tëngéej ak Bargny ak waa Dangu. Dangu, waa Dangu moom wax dëgg Yàlla, Tëngéej. Tëngéej moom chaque jour tamit dañ may wax Tapha Gueye da ñuy fàtte. Ñun waa Tëngéej da ñuy fàtte. Man waa Tëngéej mu ma leen fàtte, man nitu Bargny laa. Sama maam ak Bargny, chaque jour mu woo ma ne ma kaay kër ga. Mais man maa ngi nitu Bargny, nitu ndox laa, man nitu ndox mi. Xam nga kon armée lu lay ñaan Yàlla rek, beneen prochain combat dinaa ñaan nga am ndam. Mais Ibou Afia sama boy la. Waaw.
Armée de li nga ko daanoon ci Ibou Afia la koy fayu, ndax Fass ak Medina benn la.
Armée tànk balaa jël muy xalaat.
Yaa ko ndax daan.
Waaw, armée ndeysaan muy noonu. Xam nga ñu ay mbër lañ, champion lañ. Mais man ay champion lay daan.
Ay champion ngay daan.
Seen lay daan.
Ay xale yoo xam ne ay yaakaaru làmb la ñuy doon, dañoo freiné leen.
Waaw, parce que làmb gars yi dañoo gaaw a def nit champion. Làmb ñaari combat ngay daan, ñett rek.
Loolu moom am nañu ko moom.
Champion la.
Loolu moom am na borom moom.
Champion la.
Loolu am na borom.
Champion la, non, gars yi moom borom.
Am na borom de.
Làmb mooy loolu, làmb lu ma la si wax rek du dañ. Làmb dafa am xale yoo xam ne foog ñu jàng bëre bëre, dañ koy jàng. Comme gis mbapat yi may gis léegi si internet bi, xale yi di bëre ak loolu. Loolu lu ma neex la. Li ma neex a neex ne ba xale yi ñooñu leen def noonu, tôt tard ay mbër la ñu doon. Demb mi tôt tard mbër lay doon. Ak yeneen booy yooyu doon. Ibra ndax njax sax.
Monsieur le maire Bamba Fall loolu la def, organiser ci vacances yi ay journée yoo xamante ne ay mbapat yu mag la organiser, jël ay xale yu ndaw yoo xam ne kenn xamu leen, tëgg leen ay làmb, teg ay cachet, Medina yëpp génn.
Mais mere naa gars yi de.
Ah, ndax lan? Waaw, loolu moom da ngaa war a takk jaaj ji ñëw bàkku fa.
Bamba Fall war naa xewle. Bamba Fall ak ni ma mel ak Bamba Fall man.
Loolu de la def digg Medina, journée yu neex.
Li ko dalee ri 15 bëri 16 17, Bamba Fall ba muy ñëw ci maire bi dañoo fekkee. Yàgg nañu defal teraanga fu ma fekk. Am na combat yoo xam ne jàpp na ci. Suspension xam ne ñu koy xamal lan. Bu maire bi jàpp na ci. Te daan jàpp. Kon bu xewlee man bisu nit rek laa mën a fekkee. Ndax li may feeñ bariwul. Waaye Bamba Fall loolu noonu gars yi war nañu ma wax. Ku ko dégg war na wax Bamba Tafa Gueye, Bamba Fall dafa xewle, ma ñëw def sama participation.
Takk jaaj yi.
Bu takk jaaj sax ànd ak Bamba Fall. Bamba Fall lépp lu xëy dañu ci war a bokk, ndax Médina mooy Fass. Fass mooy Médina. Dañu jegante. Comprendre nga wax? 37 bi leen tàqale, xamul lu leen tàqale noonu, waaye Fass ak Médina benn la. Bamba lépp loo xewle rek ma ci laa bokk. Xam nga loolu lay wax quoi, gars yi nañuy woo ñi bokk ci mbir mi. Ñu def seen participation ci mbir mi.
Medina TV nga ko waxee, message bi day dem si Bamba directement, monsieur le maire, incha Allah.
Waaw, Medina TV. Li ma koy wax rek, Metsi laay wax. Na ko li ko dalee Metsi, Metsi moom ñëpp nee nañ kenn du ko gis, waaye man ñëpp ko gis. Balla Diouf gis na ko. Diène Kaïré gis na ko. Ku ne gis na Metsi, waaye man Metsi dama ko bëgg.
Saliou bi sax gis na ko.
Saliou gis na Metsi.
Ñun gis nañ ko.
Xam nga gis ngeen Metsi, mais Metsi man lan la? Metsi xanaa man bokk ma ci Medina bi. Metsi li ma am yëpp Medina loo xamee. Am na loo xam ne Medina ba tey maa nga fa fu may fanaan. Metsi da nga nekk Medina di jàppale waa Medina. Gars yi nee na borom doole bi la dimbali borom doole fi néew doole jëm. Yow néew doole Medina ngay jàppale. Àdduna teraanga la. Yeelu picc ku la ci yekkal ku ne su amee nag nga doyal ndawal. Mais moom dafa nekk fële du liggéeykaay ba. Impôt yi domaine, je pense. Waaw.
CDC.
Impôt yi domaine la jaar, xam lépp, liggéey rek ko ñor. Waaye man Messi sama audience dama ko woo fu ne laa ko woote. Messi man sama dama bëri bari bari te bari bari bu ne hey Grand Yoff ñëppay jóg. Zarko ko yóbbu noonu di ma jëm a gasal kàmb. Zarko mi nga gasal kàmb. As ndukumaan borom ndukumaan. Mun maa ko ñàkk ba ñu wax. Tafa Ba transit rapide du Sénégal, nit ñi ma bëgg. Ak waa assurance nga xam ne ni muy jàppale man. Merci boo ma woowul man.
Yow ñooñu ñëpp nga fi doon tudd ay as ndaw looy dee Messi, yow as ndaw ndukumaan borom terrain yi.
Waaw, mais xam nga as ndaw ndukumaan suma ndukumaan la. Ndukumaan construction. Waaye merci dañu musul gisee.
Te bëgg nga koo gis.
Te bëgg naa ko gis. Ku ma woo rek moo ne mais merci daal bu ma gisul man ma xam naa lamb ji. Lamb ji moom xam naa du neex quoi.
Yii loolu moom du ko seetaan moom.
Waaw Medina TV laa ko waxee nag.
Dinañ fexe bu jàll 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 ba ci incha Allah.
Loolu laa bëgg ngeen dagg ko.
Ba ci moom.
Waaw.
Aca, en tant que doomu Fass boo xamante ne moom itam ci avenir u làmb la bokk, bi mooy suñu dernière question, ndax ñi ngi bëgg a jël sa temps te xam nañ ne jot amul aussi. Muy Ada Fass, moom itam nekk xale boo xam ne làmb da koy bàyyi xel, bu jugee Fass yëpp ay jug. Mu nekk ndaanaan boo xamante ne macha Allah xale yi bëgg nañ ko. Gis nañ Ada Fass nag li nga xamante ne saa su nekk dañ ko ciy dégg, ba ci récemment bu mujj bi rek jàppante yi nga xamante ne amoon na ci digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy ay waay ba mu daal di ci bañ daal di koy teg loxo ci kaso ba daal ma fay fanaan 2 jours 3 jours, te dañ koy dégg ci yu ni mel lu bëree bëri. Des fois ñu ne Ada mi ngi soirée yi, mi ngi ci baar yi. En tant que mbër moo xam ne tey am na foo xamante ne bëgg na fa egg, en tant que mbër moo xamante ne tey Àdduna moo lay topp. Tey boo amoon conseil yoo xam ne da nga koy jox Ada Fass en tant que doomu Fass, en tant que kilifaam, pour mu mën a gën a defaraat toogaayam aussi, lan lay doon?
Waaw, xam nga Ada loolu da koo jig moom. Xam nga loolu man jiguma. Mais moom loolu moom da koo jig. Et bu ñu sañoon Ada doo ko seen fen, ndax c'est le sous, waxoon naa ko, c'est le sous de arène, sous de l'arène bi. Ada c'est le sous. Moom buy amee combat ni Fass jógee, amaana keneen ko am combat Fass duñ jógee noonu. Ndax dafa tolloo xale yi, maase ak ñoom, di ànd ak ñoom. Des fois nag fuggam ak dooleem, deretam tàngam mën na ko dugal ci yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xam nga kii di ma woo nii, Fallou la, Fallou la, ma nga États-Unis. Ni may waxee ak yow nii, influenceurs yi war a ñëw Sénégal, ci man lañu jëm si nii. Moo tax
Influenceur état américain yi.
Ñoo Mu laay wax ak ñoom, mais yéen Medina TV yéen a fekkee loolu.
yi war a ñëw Sénégal.
Donc bref, Ada dafa nekk nit koo xamante ni Yàllaa ko bindee noonu. Mais bu ma amoon ci moom ndogal, dama koy daw téye, am fu ma ko làq. Ndax booy boobu dafa xale, boo nekkee xale bëgg bëre, munoo ñàkk mën bëre. Te ñoom bañ nekkee xale dañuy bëri ba tey. Ada ba muy bëri ci kenn topp ko, ay ndoogoon topp. Waaye bañ demee ba xam ne champion la, ci la ko nit ñi topp. Kon Ada leen rek moo la war a def, arrière un peu pour mën a atteindre li mu bëgg def. Li mu bëgg def, bu ko bëggee def, bu bëggee nekk roi des arènes, su bëggee daan champion yi fi nekk, day arrière tuuti, di ànd ak mbëri, di bëri ak ñoom. Mais du tey ne xale la, heure fooy bu ci mën na ko fooy. Mais ñun suñu jamono daawuñu dem boîte. Man day mosoo dem boîte ba fekk ma fa. Jiili may noonu, bala si noonu, parce que xamuñu woon loolu. Li ñu xamoon mooy mbapat fan lay am. Comme mbapat dafa gëj am, xale yi du ñu am benn passion bu ñu def loolu, soirée kii, soirée kaa. Comment? Mais bu fekkoon mbapat day am, ñu koy tëgg, booy mbapat ba lañ jëm. Kon nañuy fexe di tëgg mbapat yi, invité nañ diw, invité nañ diw, pour booy ba def seen xel ci kii, parce que booy bu ñu ñëw wéet, ñu tàmm yëngu lu yëngu-yëngu, ñoom yëngu rek lañ tàmm. Kon ñu ngi ko ñaan Yàlla mu arrière benn pas ci garaaw ci arrière, xool li mu war a exercer ci làmb ji, éliminer leen, nekk roi des arènes. Loolu mën na ko, te xam naa boo ko gars yi ñaanee war na ko mën def quoi. Champion la, te des fois day juum quoi. Xam nga, mais jantal booy la. Jantal booy la. Ñu dañuy toog nii jëg saay rek su suñu téléphone na ting, ñu xool mu ay 200 di xam nga.
Aada yooyu la lay def.
Aar yooyu damay def, day def ak a mën a ting. Day xaarutu saa yu ma naan Aada rek, ting ñëw na.
Déedéet kay.
Waaw, su ma ñoo xam nañ ne ñun seeni grand la.
Ndeysaan.
Ñoom li ñu fay si làmb ji mënuñu ko fay.
Mais am na ñu ko xam te defuñu ko.
Waaw, voilà.
Ndeysaan, loolu rek jar naa
mooy loolu. Xam nga Aada su ma booy la, bu demee bay ting, xam nga kooku àdduna teranga la. Ak yeneen bëri sax xam ne ni ting samay xarit.
Yow ñi lay ting bëri nañ nag yow.
Non, mais pas xam la yéene la, xam nañ ne dama def trois fois champion d'Afrique. Loolu kenn teeralu ma. Te trois fois champion d'Afrique boo ko defee ci dëkk bi, nekk quelque dëkk bi. Fallou dégg nga ko, mooy nekk noonu. Maa ngi koy woo léegi, waaye xam nga barki Serigne Saliou Mbacké, li ma leen wax nii, yàlla na Yàlla defal jàmm daal.
Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ada Fass moom ca kaw ca kanam rek, Yàlla bu ko ca dugg, équipe Fass ci kanam, école de lutte Tigre ca kanam yëpp. Yéen di leen gërëm nag.
Aada dinaa ko jox numéro Medina TV par saa yi muy ting fii tamit nag. Aada del ting fii nag.
Non, Aada Medina TV jàpp ci ting.
Aada del ting fii par yenn saa yi nag.
Medina TV yéen a ko gën a jege boo ndee benti.
Non, ñun dañuy dox dem kër Aada.
Waaw, boo ndee benti de samedi da nga koy fekk, du génn kër gi lay nekk, wax ak xale yeeg gars yi, félicité ko, photo yeeg yooyu. Di nga ko fekk, bala nga ko fekkee daal, sa maam dana wax dara. Ne nit bu yaakaar ci man yor ma ko, bu ñëwee Yàlla moo fekk. Yàlla ngeen ko fekk rek, ba nga ko fekkee teraangam, ba nga ko fekkul nag mooy perte ngeen.
Ayca Papa Tafa, ñi ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañ bu baax ci dalal bi nga xamante ne dalal nañ la ko, waaye disponibilité bi nga xamante ne itam am nga ko ci ñun, waaye rek tamit jàmm ji nga xamante ne sekk nañ ko ak yow saa su nekk, ngay suñu papa di suñu xarit loolu. Medina TV soxla la, nga yombalal leen ko. Ñu lay ñaanal gudd fan ak wér, ñaanal li nga xamante ne moom nga bëgg ci sa carrière, suñu borom defaral la ko, nga yàgg fi lool. Ndax comme ni ma ko waxee léegi, yow njëriñu làmb nga. Xale yi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb tey te bëgg a am fu ñu yegg, buñ la déglu woon tuuti rek, xëy na am na lu bari loo xamante ne dina yokk ci ñoom. Ndax macha Allah, boo bëree dafay neex, boo feccee dafay neex, te yow xale yi yaa leen di freiné. Ñu bàyyi la nga tàggoo.
Maa ngi tàggu ñëpp, képp ki may jàppale ci àddina, muy jigéen muy góor. Dafa am ñoo xam ne dañ may jàppale, di ma pousser, di ma jox ay conseils. Toutes les mamans, yaa na leen Yàlla defal jàmm. Di nuyu nag sama jigéen, suma xarit, suma genn wàll, yoo xamante ni li ma yéene moo ko xam, Yàlla ko suñu borom defal jàmm. Et di nuyu yaay Mouhamed, yaay Mouhamed maa ngi koy nuyu depuis Paris. Et di nuyu njaboot, di nuyu xale yi, di leen nuyu ñëpp, di ko ñaanal Yàlla. Yaay Mouhamed moo gën ci man. Xam naa ne moo gën ci man. Xam naa ne bientôt Wax dëgg Yàlla, di ngeen dégg yeneen ak yeneen ak yeneen yeneen.
Yeneen.
Ak yeneen. Waaye Yàlla baax na.
Saliou, dégg nga loolu?
Yaay Mouhamed, Yàlla na defal jàmm.
Yaay Mouhamed, bientôt dinañ ci dégg leneen.
Yàlla na defal jàmm, mais ko sutura mooy ko muñ, parce que tamit lu ma metti rek lay bañ.
Ndeysaan.
Bëggul lu ma metti.
Ndeysaan.
Lu ma metti rek bu ko defee.
Yaay Mouhamed, ñu ngi koy nuyu.
Waaw, yaay Mouhamed, ñu ngi nuyu bu baax. Yàlla defal jàmm. Mohamed, porte-toi bien et tu prépares le combat, tu vas venir, ah. Ok, thank you. Ciao, au revoir.
Ayca, kooku mooy El Trabaja. Mënoo woon dem Italie nag nappaate comment waajee foofu combat bi napp bari bari.
Italie bu bëggoon naa dem pare combat bi. Mais waa Italie, instant bi su ma fa demee, bari bari tibb sama tànk, ndax am na fa ay xarit.
Ah.
Am na fa.
Yow yaa ngi tibb tànkam di bañ mu tibb sa tànk.
Sama tànk boo tibbee wóorul laa.
Ayca mbokk yi, mi ngi noonu, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di wax ne woy leen di topp Medina TV ci programme yi, partagé leen, abonné, like, waaye bu leen fàtte laal li nga xamante ne moom mooy cloche de notification bi pour lépp loo xamante ne dugal nañ ko ci information ngeen mën koo am à temps réel. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk yi, di leen jox rendez-vous très prochainement ci beneen gox ak ñeneen ñoo xam ne dañuy sekk ak ñoom waxtaan. Jërë ngeen jëf.